Yes, wax sa xalaat. Yes 4, yeah, avec Mr Lin, you know. Jaajëfate.
Doone sama xel mi daa gàtt, duma tere gën a wax sama xalaat, comme que tout le temps ak yaa ngi dikkaat, moo tax it ma ni foog ma génn waxaat. Mais nag ci lan laay wax? Li lëmëréem li xew si àdduna laay wax, li gën a fës doone sama xalaat laay teg, kon tegu fii li xew fi nga ne lay fekk. On commence par le commencement. Neex na neexul, lu bees tax amat naa, mais dafa mel ni tey ab tiis dikkaat naa. Maa ngi leen di jàllee Gorbel Diagne. Nañu bës xoolee xam ne du lu bees, segam yeneen moo dem, kenn du fi des. Nit ku baax te yiw yàgg teewal sa dëkk min armel ak jàkka Yàlla yoneen nga bëgg. Lu tax nasaraan yi teg ñu dof? Ah, léegi Afrique mooy seen labo. Am suñu njiit ñi ñooy ñi kon ba lu bon lu ñu yor rek teg ñu ko. Wala sek woyal noo yu tëgul kuy africain war na dégg bu dee taxul. Maa ngi bëgg a gëm bu mu jaam dogul vaccin bi ñu tas sama xel dalul.
Ci moom.
Seetil feneen, du ngeen ko fi essayé. Lu tax ngeen tàmm sax fii Europe ak Asie ñooñu ëpp foofu ay décès? Lu tax ngeen tàmm Afrique? Jàmm daal jamais jàpp ne doo ñu bàyyi jamais ni police bu tee ab liif xaalis ngay waxee suñu wér nga bëgg a fooyee. Non, jamais de la vie. Dama bëgg xam yoon pour ñan la am borom xaalis bokkul ci confinement. Yore drogue ñëpp xam ne njaaxum la, topp sa bakkan mujjee dee métti na. Xawma lu rey cam iba overdose wala on sait pas. Fexe leen bu leen ko fi nëpp nëppal, ñëpp nee nañ seen jikko la, n'est-ce pas? Mënu ma dem te waxuma ci lii mooy ndaw soosu sant ba ci lii. Heureusement ba nga teel a gën a jégalu, xam nga ne da nga jum moo tax nga nangu. Dëkk boo xam ne chaque jour lu bees, da ngay mujjee sax sonnu. Li fi problème kenn mënu koo régler, ku leen topp day faatu.
Gaañ ñi, loolu laa indi woon, ma tàggatoo joxe RV ba beneen yoon. Tegal leen ci table bi lu leer, moo tax may taataani xibaar yu clair. Gaañ ñi, loolu laa indi woon, ma tàggatoo joxe RV ba beneen yoon. Tegal leen ci table bi lu leer, moo tax may taataan xibaar yu clair.